خير ضيف أتى بالبشر والمدد، أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaam ala afdalil xalqi rahmatan lil alamin, basiran wa nasir wa daain ila Allah bi isnihi wa sirajil munir, wa ala alihi wa ashabihi wa qadimihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi din. Anta rahimu samad rahmanu al mu'minu al muhayminu al mananu ikfil bala wa jumlatal wabai wa soq ilal ahdaai kulla daai. Ñu ngi wax asalaamaaleykum wa rahmatullah, di leen nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkel, di jiital ci néew bi Seydina Aliyu, di ko ziyaara bu baax, ñaanal ko Yàlla yàggal ko fi lool te dolli ko wér, te it ay yéeneem yal na ko matal dañ ànd kook moom. Di nuyu mboolem njaboot Cheikh Moussa gi fi teew yépp nag, ci ay doom ak ci ay taalibe, ndax ñooy rekk fi teew. Ñaan Yàlla jotaay bi yal na ko Yàlla nangu te gërëm ko, ndax loolu rek la ñu wut. Soo defee nag ñu sant bu baax. Kàddu yi mën na gudd, mën na bañ a gudd, ndax li may faral di wax rek, kiy wax la muy wax ñam koy wax xam nañ ko nam ko xamee mbaa ñu gën koo xam. Kon wax mën na bañ a gudd. Xam-xamu maarifa yee nit ki moo ko tax a jóg, te nit bu yeewoo rek boo moytu loo ko won mu gën la ko gis. Ba tax may wax ne yeexu dafa am solo, te Moussa daan na ko wax lu baree baree bare, yeexu leen, yeexu leen ba leen bukki di jàpp. Kon yeewu lu am solo la. Jamono ji ñu nekk nag mooy tax a mucc, ndax liy gëlëmal nit dafa bari lool, li ko niru te du ko dafa bari lool. Wante booy yow xàmme woon nag yow mucc ko. Ba tax nag dafay baax ñu yeexu te liggéey xel yi, xam li war a ne ak li mën a ne ak li mënta ne. Ndax nag jamono moom kenn rek ku ko yor mooy Yàlla. Jamono kenn ko yor mooy Yàlla, moo tax borom jamono mooy Yàlla. Waxin la nag, bu la neexee joxoñ sa waay nag ne mooy borom jamono, am nga ci droit, waaye bul bañ keneen joxoñ waayam ne mooy borom jamono su boobaa, ndax doo ko mën a bañ. Coow yi bëri rek. Moo tax njàmme waxoon ne way woo dégg rek waaye woy waayam, loo tagg sa waay ak loo ko wéy waaye tagg waaye woy ko lu ko raw, bu la neexee bu la naqadee. Waaye li am solo mooy ne tegu ci dëgg ak xam-xam, bu mu tegu ci cofeel, bu mu tegu ci mbëggeel, baax na, waaye xam-xam ak dëgg ko gën. Sooy bëgg bëggal dëgg moo am solo, soo bëggee waa ji bëgg ko ci dëgg moo am solo. Waaye nag nit ku ne moom moom boppam, am na droit ci boppam, lu ko neex def, lu ko neex bëgg, lu ko neex topp. Waaye Yàlla ñuy xaar nag ci résultat ya. Résultat moom bu la neexee mooy am, bu la naqaree mooy am. Loolu nag lu mat a bàyyi xel la. Cheikh Moussa dëgg la ñu jox, moom la ñu won, yeeñ ci lool bañ yeexu ci nag.
Te mu daan soññ lu baree baree ba li ma leen won la, li ma leen won la, li ma leen won la. Loolu ne yàgg-yàgg lu leen waaye tàllat du li ma leen jox, li ma leen jox ko gën. Loolu bëggoon nañu xam li mu jox mooy lan. Du jeex nag, xam gu nekk xamam ci gannaawam. Waaw, xam gu nekk xam mu ngi ca gannaawam. Yàlla mel noonu. Moo tax may wax ne du lu ñuy jeex jeexal, danga cay jeex. Su ko defee ne kon lim ñu waxee ak lim ñu won, yaakaar naa ne bu ko ñëpp yëgutam, lépp ci taalibe yi yëg nañ ko ñoom, ndax jataay bi wane na ko, beneen bu dul moom it wane na ko, ndax xam nañ ne seen wax ak seen jëf yépp ci xam-xam lañ ko teg. Bu leer it nag, buñ yëgit nag, ndax xam-xam ba ca gën a foor, gën ca màgg, muy xam-xamu yëg. Xam-xamu yëg bokku na xam-xamu wax. Xam-xamu yëg mooy dëggal xam-xamu wax. Mooy ki jàng xam-xam bi ci géej gi wax la jàng, waaye koo xam nag ci yëg nag, kooku moo yor xam-xam piir. Moo tax bu waxee rek ay wax dëgg yëpp wala ay yëpp dañuy dëppoo ak moom, hadis yëpp dañuy dëppoo moom, waxi góor Yàlla dañuy dëppoo moom, donte jàngut aaye nag sax, waaye bu waxee rek parce que fa gaañu toogoon di wax la toog. Moo tax Cheikh Moussa bu waxee rek te ci lu wax na ko ci gannaaw, saa yoo demee ci Alxuraan rek fekk boo xam lu waral mooy dafa yëg di wax, gaa yi yër di wax. Ba tax muy nettali benn waxtaan bu mu da def am ndalaay, waxtaanam boobu ñuy nettali fu baree baree bari, nee na ba mu waxtaane ba noppi, bi ngaa ñu waxtaane kon waa ja laaj ko laaj jam ko laaj, dafa tontu fa kullu man sa'alani fa li jawaab. Mu ne lu ma waaj laaj rek ab daa ko tontu. Bi mu koy nett mu ne man ndax damaa repp wala damaa dof, nii la ko waxee. Ku toog ci ay fóode yoo xam ne dañuy jàng ba dajal téere yi, yow jàngoo këyit wala jàngoo dara, toog seen biir ne lu ma waay laaj ma tontu la, ah wax ju rëy la. Waaye ba fa jógee moom leer na ci ña fa nekkoon. Kon xam-xamu yëg moo indi xam-xamu njàng, moo indi xam-xamu mbind. Sallallahu alayhi wa sallam ci yëg la doon wax, waaye waxu doon ci njàng wala yër. Boobee nag ba bis Yàlla bi tey moom mooy dox. Gis nga saahir ak baatin ñoo fi nekk, saahir baatin koy doxal. Moo tax na may wax ne say julli lu mu rafet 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 amagoo julli, say koor lu mu rafet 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 amagula koor. Gis nga mbir yi la koy doxal ci biir la ne, du ci biti. Lu mat a bàyyi xel. Ru ko yëg sujjóot yëpp mën na ñëw rafet nangu met, waaye mu ngaa yàqoo ca xol ba. Benn misaal bu ndaw rek, soo taxoon tey di julli ba julli ga jeex, indiwoo yéene rek, yéene indiwoo ko rek, amoo julli. Kon teel na yàqu di. Te yéene du làmmee ñu koy def, yéene xol moo koy def. Kon loolu di nga ci jàngee ne kon jëf jooy jëfal Yàlla pour Yàlla nangu, ci xol la koy nangu, waaye du ko nangoo ci zaahir bi nit ñi teg bët. Moo tax may wax ne ñaar ñoo fi nekk. Li nga xam ne boo xoolee gis ko, boo làmbee daj ko, mën a wax nam mel, ak li nga xam boo xoolee doo ko gis, soo làmbee doo ko daj te mën a wax nam mel, ñaar yi ñoo fi nekk. Su ko defee nag mu mel ni li nga xam ne boo xoolee gis ko, boo làmbee daj ko, mën a wax nam mel, mu mel ni loola dëgg la, mu mel ni loola mooy mbir ma, waaye du moom. La nga xam ne sa bët du ca dal, te baaraam du ko laal, mën a wax nam mel, loola mooy mbir ma. Loolay baatin. Baatin lay doon ba faw, baatin lay doon, mosa doon saahir abadan, kenn mënu koo saahiral. Baatin rek. Lu dox nag ci saahir nag moo ko doxal. Lislaam it mu ngóog yii ñu xam ne moom lañuy jëf, loola mooy saahir ba, waaye baatin ba nag mooy la koy doxal. Bu fa nekk dara nekk ko fa, baatin ba mooy li Cheikh Moussa jox. Moo tax nag mu naqadee waxee, naqadee wane. Gis nga mboolem nit Yàlla yi weesu woon, ñu weesu woon ñëpp dañ doon joxañ pay bi, Di junji pay bi, waaye kenn mosu koo laal wala sax nga muri pay bi, kenn mosu ko ñeme. Loolu Cheikh Moussa rek ko ko def, te loolu neex na xam ni mu jàngale ak ni mu xamlee, ñu ko jiitoon ñëpp amuñ ko ko def. Te pourtant pay bi lañ doon wat nag, waaye daa am foo xam ne àgg fa dafa jafe lool, ndax àgg fa la muy yàq boo muy dafay ëpp la muy defar. Ba tax ju bari duñ ko nangoo feeñal, duñ ko nangoo leeral, dañ koy mëfëtal. Waaye li ñuy wax jas bu waaja rek, boo xoolee Sëñ Tuubaa mag yim yar yépp ci jas bu la leen yar. Ku ci wax nga xam ne foog ni ki xam na Yàlla, ku ci jëf nga xam ne xam na Yàlla, waaye boo leen indilee xam Yàlla ñu weddi ko. Magi murid yépp waxi ko xam Yàlla la ñuy wax, jëfi ko xam Yàlla la ñuy jëf. Waaye boo leen degalee xam-xam bi nag ñu weddi ko, parce que xamuñ yoon mi jaar bëgg ci fi ñu ëgg. Loolu jës bu la yóbbu nañ leen ci pays bi waaye yëguñ ko. Soo defee rek ku yëgul pays bi nekk na xamul yoon mu jaar bëgg ci la, mënu koo wane, mënu koo wax. Waaye soo ay waxee rek nga ne ëskay Cheikh Moussa rek saalik la ànd ak yow. Saalik mooy ki soobu mu lay teg ci ay yoon di la leerlal ba nga xëy àgg. Mooy sulóog, wusool, maarifa, tawhid, aywa, fannaaw, baqaaw, rusoox. Pay bu mu àgg rek ne la pay sàngam mooy fii, fii mooy barab sàngam, ba nga àgg ci pay ba xam ko, mën na wëññee ko tegtalaat yoon ma keneen. Moo tax lu ko ci Yàlla defal xam ngeen ne mos defal ko keneen. Te Tuubaa ngi nii barki dama yàggut, waaye ñooñu weddi weddi xam Yàlla lool te mu yaatu ñoom lool, te barki dem rek yàggut. Loolu kañ lay dal Cheikh Moussa moom? Kañ la koy dal? Waxuma ñi nga xam ne teguñ ko bët, ña leen ko jox teguñ ko bët, tey ñu ngi xam ne Yàlla ci lu leer. Ñi nga xam ne teguñ bët Cheikh Moussa, ña leen ko jox teguñ bët Cheikh Moussa, ñu ngi xam ne Yàlla ci lu leer. Kon fu mu jëm? Kon kenn xamul fu mu Yàlla rek. Moo tax mu waxoon ne li ma yor jant bu fenk la, kenn xamul fu mu yem. Fii la tàmbalee waaye foofu kenn xamu ko. Wax na dëgg. Kon nag kooka am na cant guñ ko yoral, waaye alhamdulilah ñu ngi ciy góorgóorlu it nag, wax dëgg Yàlla. Te kat lim gën a bëgg mooy lim ñu jox mu feeñ. Luñ ko mën a defee rek te nëbb baat bi, nëbb leer gi, defaluñ ko dara. Waaye fekk ñu ngi yëkkati baatub laa ilaaha illallaah du ko tàllal jaami Yàlla, ñu ngi ko liggéeyal ci liggéey ba mu nekkoon te tegoon ca bakkanam ba. Waxoon na ne bañu ma ñu rey ma ci. Kon bokk ca nekk rek yaa ngi ci liggéey ko. Su ko defee kon loola ñu bàyyi ko xel bu baax ci zaahir ak ci baatin. Te it xam-xam dafay laaj ay jumtukaay, xam-xam day laaj ay jumtukaay yu bari. Te kat addina day dox. Su ko defee nag comme addina day dox nag, kon te damay wax ne borom maarifa saa yu nekk war na indi lu bees. Waaw, borom maarifa, parce que li ñu naan fent bokkul ak toppandoor, bokkul ak roy. Toppandoor ak roy baax na naam, waaye fent ko ëpp doole moo ko gën. Kon nañ di jéem a fent, parce que nag fañ koy jëlee du fa jeex. Kon sukkandiku ci waxi gaa yi baax na naam, waaye xultu nag moo gën a wër maa wax. Bu ñu neexoon li Cheikh Moussa waxoon lépp ñu teg ko ci taabal ji, dootuñu ko laalaat, wax lu bees. Te loolu war a nekk. Fekkee li mu ñu waxoon la ñuy répété bët bu set, di ko répété bët bu set, bu yàggee mu booy noppi nit ñi. Te loolu Yàlla day mag, day dox, jamono day dox, xel yi dañuy dox, dara taxaw, léppay dox. Kon nag noonu muy doxee, noonu la xam-xam war a doxee, te mu ngi dox nag bu baax. Taayir baa ngi nii, lii ñu gis nii nekku doon démb, lii ñu gis nekku doon démb, xam-xam ko indi, xam-xam bi indi li ndax mën di leneen, te biñ yoroo ko gën a mag, gën ko rëy foofu. Te lu fi ñëw rek ci xam-xam boobu la balle nag, pour itam la. Kon nag nañu góorgóorlu baax te xam ne la Cheikh Moussa daf ñuy joxañ, daf ñuy junji. Ku dox nag te liggéeyal sa xel nag, la nga gisoon bët bi set nga gis lu ko gën a wér, gën ko leer, gën ko doon dëgg. Nii la Yàlla mel. Kon nag Ñu liggéey xel lu baax, di leen jaaraamal baax, di ndokkeel sëriñ bi, di ndokkeel taalib bi it, di leen ñaanal. Ñu ko sëñ su lay waxee ci fondement wu bis bi, tuuti woon na lool, jëfoon na lool, waaye jàpp tëx a bàyyi nag moo ko indi fi mu ñëw. Moo tax way dafa am solo, tàmbali yomb na waaye sax moo jafe, te sax nag mooy jëriñ. Tàmbali yomb na waaye sax moo jafe, te sax mooy jëriñ. Du saxul du jëriñ. Sax nag dëggu rek kay tax mu sax nag. Te kat boo góorgóorloo ba dëggu itam, Yàlla moo lay dimbale andi ñeneen si wet ñu la gën a dëggu it nag, su boobaa ndimbal am. Defe naa ne loola tey feeñ na ci bis bi, feeñ na ci sëriñ bi. Ñu ngi leen di ndokkeel baax, del ñaanal baax. Sëñ Fall it ñu koy ndokkeel, wax dëgg Yàlla ku baax la, taxawu na leen mooy itam ci kemtalay kattanam, ñu ngi koy ñaanal Yàlla dëgg la taxawaayam. Kon ñu ngi leen ndokkeel di leen njaaramal, di wax salaamaaleykum wa rahmatullah.
يا خير ضيف أتى بالبشر والمدد، أهلا وسهلا وترحيبا بلا.